Set setal bi, loo xamante ne la booy yàgg nañ ko def ci koñ bi. Bon, comme tam dañ nekk ay jeunes nekk ci koñ bi, bon, waruñu xaar état di ñëw di ñu defal li ñu war a def, parce que fii suñu secteur la. Booy yu bari fii nga gis fii ci sama ginnaaw, fii la ñu juddoo. Bon, ñun fii la ñu nekk ay xale yu ndaw. Donc bu ñu état defaree lu mel nii, ñun ñoo ko war a defaral suñu bopp. Bon, en fait canal bi amul benn problème, seulement day fatt parce que population yi dañ ciy sotti ay saleté. Bu ñu ci sottee ay saleté nag ba mu bouché, donc booy dañuy jël seen initiative, xaaruñu benn politicien nag, defar ko, nettoyer ba mu rafet. Après mu commencé marchaat, population bi di defaat seen manin. Li ma leen di wax jarul ma koy waxaat, parce que yàgg naa di leen ko wax. Des fois nga wax ak jigéen sax, nga gis ni ci kanamam kontaanul ci li nga ko wax, et pourtant ñoom ñoo ciy jariñu, parce que xam nga ne lii góor du ko def. Bu fekkee waxante nañ dëgg rek, jigéen moo fi tur ndox te góor ñi ñoo fi sonn di nettoyer muy set. Kon donc defe naa ki lay defaral, bu la nee bàyyil salte nga fii tuur, kooku amoo fayam, yow lay defaral. Voilà, li ma leen di xelal rek mooy ñu jéem a xool ci lii. Xanaa bu ñu xoolee ci lii, seen yaram dina daw aussi, ñu respecté affaire yi, parce que lii ñoo ko bokk, ñun ñoo ko moom. Bu ñu ko yàqee, suñu mbir la ñu yàq. Dañ ko def parce que ku ci mel ni benn boy bi ñuy wax Enco, souvent bu ñu defee lu mel ni ba pare, fii balaa 3 heures day ànd ak boy yi dugg ci kër yi, kër gu ci nekk mu xamal na la ni gis nga niñ nettoyé fii ba mu set, bu ngeen di tuur da ngeen xam li ngeen di tuur mooy lan. Mais dañuy dëgër bopp ba tey population bi, yaa ma gën a xam Sénégal ni muy doxee. Voilà, koo ci waxal mu ne la fii mbeddum buur la, fii yaa ma gën a xam. Te puis bu fàttee ñun ñëppay sonn. Ku ci mel ni suñu grand frère Doudou Balde ak Omar Ka, boy yi mu àndal yëpp, vraiment muy initiative bu rafet, parce que guddi gi dañuy def benn flambeau, wane gars yi ne suba fii moo xewle, parce que tamit équipe nationale, ku wax ni équipe nationale xam ni suñu mbiru bopp la, ñun ñoo ko moom. Ay sénégalais lañu, dañuy ñaan Yàlla suñu borom suba mu may ñu ndam, ñun ñëpp ñu kontaan ci affaire boobu, parce que tamit jógewuñ ci pour dara, dañ ko def pour rafetal rek, pour mën a yokk gars yi doole, gars yi tamit mën a am ndam, incha Allah.
Gis nga rek, parce que d'habitude fii nii daawuloon mel nii, mais cette fois ci nii dañoo ñëw seetaan ba affaire yi fatt nii, te waa ONAS ñëwaguñ ba léegi pour defar ko. Ñun waa koñ bi, comme que koñ bi aussi lii ñun lañ ko defaral, ñu ne nañ jël initiative defaral ko suñu bopp, parce que bu ñu ko defaree aussi ñoo siy jariñu, ñun ñoo siy jariñu, parce que suñu maire yi ñoo fi ñëw di tuur ndox, au lieu que ñuy jël di ko tuur si tali bi, tali bi di gën a salte, ñu ñëw fii tuur ko. Moo tax en plus ci occasion fan zone bi ñu bëgg a def fii nii pour finale Sénégal bi demain, ñu ne nañ nettoyé waale fii nii ba mu set, après pour ñu mën fi def benn fan zone supporter suñu équipe. Loolu aussi dëgg la, loolu aussi dëgg la, parce que boo xoolee fii nii li koy tilimal chaque jour ci population bi lay jugee, parce que boo ko fii génnee, boo fi génnee da nga fiy génnee ay kuddu, paaka, ay sër, morso, saaku sax da nga ko fiy fekk. Génnee nañ fi sax pneu tey, nga xam ne loolu population bi war nañ di mën a éviter loolu noonu quoi, parce que lii bu yàqoo ñun ñooy sonnaat, parce que ñun ñooy dëkkaat ci mbënd taa fii gëjoon nañ taa, mais lii bu yàqoo ñun ñooy delluwaat ci même fléau boobu noonu. Te yaakaar naa ne population bi war nañoo gën a mën a vigilant ci loolu noonu quoi, parce que lii ñun ñoo ko moom, lii suñu njariñ moo ci ne, sinon ci taa la ñuy mujjee waat rek. Waaw, fan zone bi, koñ bi mën naa wax ne fii nii alentour bi dafa bëri ay sportif, dañoo bëgg football. Léegi d'habitude bu Sénégal dugalee da ngay gis ñëpp génn koñ bi, ñëpp di yuuxu di jubilé. Demi-finale bi c'était émouvant, gars yi génn fii yuuxu. Ñu ne pourquoi pas léegi ñu seetaan ko en famille ñun ñëpp, parce que fii mun naa wax ne Sam-Sam benn famille la quoi, ñun ñëpp. Pourquoi pas ñu seetaan ko fii nii ci place publique bi, def benn fan zone, ñëpp ñëw seetaan Sénégal gagné et puis ñu jubilé, ñu def suñu fête ñun fii nii quoi.
Comme ni nga ko waxee, noonu la fa demee. Tey moom Sénégal moo aaye quoi, amul godaas, amul leneen ak leneen. Ñi féetewoo godaas bi instant bi ñoom la ñuy teewal fii. Daanaka koñ bi moom mooy loolu. Activité yàgg dafay am, mais xam nga musul réunir lii quoi. Daanaka tey boo gisee lii am rek, cela veut dire que Sénégal moo aaye. Sénégal bu aaye moom ñëppay ñàkk quoi. Moo waral initiative bii nii, bàyyi lépp, këral yeeg yooyu yëpp. Tey amul politique, amul leneen, tey football moo aaye quoi. Moo tax li ñu jàppoon rek dañ koy bàyyi ñëw teewee ci lii quoi. Waaw, canal bi ñun, waaw, ñun ñëpp a ko gisandoo. Canal bi bu fattee, gars yi dañuy am problème. Non seulement usager yi, borom tali bi dañuy, oto yi dañuy am problème pour jàll aussi tamit, xam nga, pour suñu santé tamit da ciy xaw a, day xaw a doy waar quoi. Dañuy ñaan Yàlla, xam nga, autorités yi tamit, xam nga, xoolal ñu canal bi quoi, buy bañ a di boucher ni bu boucher ñu dañuy am problème. Gisoo gars yi bu ñuy jàll, sérieux problème la ñuy am. Ñun ñuy dëkk ci alentour bi tamit dañuy am sérieux problème pour nooyi. Loolu c'est pas une première, ah waaw, pour man est-ce que du deuxième édition su ma juumulee, parce que initiative bi defoon nañ ko CAN bi passé. Xëy na bii dañ ko gën a agrandir kay, gën a woote, gën a xam nga Ñi ci impliqué wul ñu sama genre gi bi passé, ñoom Omar Ka ñoo fi nekkoon, ñoo doon gérer affaire yi. Mais bii passé, xam nga, Omar Ka personnellement daf maa jël ne ma xam nga affaire yi foog ñu ñëw impliqué ci, ñun ñëpp ñu ñëw jàppale, parce que affaire bi nekkatul affaire de koñ wala quelque chose comme ça. Sénégal moo aaye, bu Sénégal ba aaye nag, xam nga, ñun ñëpp war nañ cee mën a ñëw jàpp quoi.
Waaw, affaire Sam-Sam moom benn la quoi. Daanaka jeunes yi fi nekk moom, xam nga, ñoom xaaruñu kenn ci lenn quoi. Chaque jour ñi ngi liggéey di defar, di góorgóorlu pour defar dëkk bi, préparer waale tamit li nga xam ne moom mooy suñu final bi quoi. Waaw, ñu fexe xam ne comme ñi koy liggéey ay nit lañ comme ñoom rek, ñu jéem ñu ci jàppale. Xam nga, fexe góorgóorlu comme te ñoom jigéen ñi ñoom ñooy nekk fi bëccëg bi di tuur ay ndox yeeg yooyu, ñoom ñooñu mën a jàppale te xam ne jàppale ñu jàppale seen bopp la. Waaw, di woo képp ko dëkk commune Diamaguène Sicap Mbao, rawatina ñi nga xam ne ñooy doomu Sam-Sam, ñu ñëw ñu seetaanandoo suñu final, ñaan Yàlla may ñu ndam, ndam lu sedd guy itam jig ñu, ñu feete ko ci jàmm ak salaam.
Initiative bi li ko waral mooy que dañu nekk ay jeunes nekk ci koñ bi, waaw, di def ci wàllum développement, lu jëm ci wàllum environnement bi. Lépp luñ fi andi loo xamante ni lu jëm ci nettoyage la ak set setal, ñun buñ gisee dara loo xamante ni ci koñ bi la jëm, dañ ciy jug. Waaw, loolu dama ciy lancer appel rek di wax sama mbokku jigéen ñi ni leen nañuy moytu di def loo xamante ni day fatt canal bi. Balaa ñu fiy tuur ndox, war nañ ko mën a segg ba nga xam ne ndoxu kese moo fi des, nga xam du am benn élément boo xam ne day fatt canal bi. Parce que lii buñ ko defee, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy population bi, ñoo si mën a def benn entretien pour nga xamante ni liñ ci soxla, liñ ci bëgg ñu am ko ci. Mais bu ñu wootee ni nañ ñu andil canal, nañ ñu defal ay canalisation, après buñ tourné fatt ko, loolu amul benn sens. Li may lancé mooy sama mbokku jigéen ñi, balaa ñuy defati benn lenn loo xamante ni ndox lu jëm si wàllum ndox la wala ñu koy sotti fii, ñu segg ko ba nga xamante ni dootul amati lu muy fatt fii nii. Di encouragé rek, di leen féliciter aussi, vraiment kontaan nañ trop parce que 2 ans succès consécutif ñu tegale ko di dem final, vraiment loolu lu rafet la, lu ñuy rafetlu la. Di wax ni guddi aussi am nañ fi benn feu de camp, maa ngi invité ñëpp. Dinañ fi def benn feu de camp flambeau bu neex sax, na population bi ñëpp génn. Bu ko defee bu subaa incha Allah ñu dajewaat fii même heure, ñëw seetaan match bi te ñaan Yàlla gaynde Yàlla may leen ndam incha Allah.
Loolu moom lu rafet la, wax dëgg Yàlla, initiative bu rafet la. Mais li ñu ciy dool daal mooy que ni waa koñ ñoo war a jàppale koñ bi. Munoo jël sa ndox, jël mbali def ko ci suuf ndox bi, jox ay xale ñu dem sot ko ci biir canal bi. Léeg-léeg lu nekk ay fekk. Am na 11 jours fii lañ balee canal bi, fekk ci ay presque lu mat xaaju paanu kuddu, ah, alors que ay njàmpe, ay kii, ay tànk ganaar, ay affaire lu nekk nga fay fekk. Loolu moom moo nekkul lu baax. Li jaadu mooy que ni bi ñu fi defee canalisation avant mu faa nekk, koñ bi ñëpp amoon problème fu ñu tuur ndox, inondation bi ñëw sonal doomu aadama yi. Buñ góorgóorloo ba indi fi lu mel nii, nit ñi nga xam ñoo dëkk ci quartier bi ñoo ko war a sàmm. Ni ñu koy sàmmee mooy kenn ku ne nga jàppe affaire sa mbiru bopp, mais loolu amul. Booy ndaw ngay jox ñëw yàq, chaque jour ñu nekk di fattar ñi, te kenn ku nekk bu affaire fattee ci ñi am problème ci ngay bokk. Kon daal li gën mooy ñu jàppale xale yi. Ni ñu leen jàppale mooy que ni lépp loo xam yaa ngi ko yóbbu si canal di fa tuur, mu mel ni boo doon tuur sa bunt kër ni muy mel rek na mel noonu, nga seeg ko mu set, dindi njàmpee kuddi affaire yooyu, ñu mën a jàppalante, affaire mën a jëm kanam.
Kontaan si rek, macha Allah. Booy yi moom yàgg nañ koo def. Booy yi moom sincèrement Tëli Karo moom bu setee ñoom la, xaaruñu si maire, xaaruñu si kenn. Macha Allah, ñoom ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax moom. Booy yi moom macha Allah si côté boobu. Ah, loolu ñoom ñoo ko war a bañ, parce que luy yàq ñoom waruñu ko nangu, parce que boo demee ba sa koñ ñu defaral la canal, waroo see tuur mbalit. Sincèrement suuf sa war nga ko see gis, mën koo dindi sa bopp. Kenn warul xaar kenn si loolu, loolu kenn war see xaar kenn.
Canal bi nag moom bu ñu mënoon a amaat koñ buntu bu kër gu nekk canal dinañu neex, ndax fee dafa soreek fii. Ngeen fexe tamit tataay di dugg fii, ndax ñun jigéen ñi bu ñu yeewoo 5 heures du matin di xëy dañuy sonn bay bëgg a dee. Balaa ñuy am oto dañuy jël ñetti oto wala ñaari oto balaa ñuy egg buntu Pikine. Dañoo xamul rek, waaye oto mbalit day ñëw chaque jour. Bu ñu dajalee seen mbalit, su oto mbalit ñëwee ñu sotti ko ci. Waaye canal moom pour ndox la, waaye du pour mbalit. Dañoo xamul rek. Waaw, dañ sensibiliser jigéen ñi, wax leen ne ñuy sotti ci mbalit mi, ci oto mbalit mi, ndox mi ñu koy sotti ci canal bi. Waaw, canal pour ndox la, waaye du pour mbalit.
Am kontante ak mbégte vraiment, mu nekk lu rafet, nekk loo xam ne donc initiative bu baax la. Donc damay wax c'est à saluer quoi. Lii moom vraiment gars yi war nañ ko def chaque weekend wala chaque samedi war nañ ko def, parce que gis nañ nu ñu mel. Te aussi dafay laaj aussi sensibilisation, ñu sensibiliser aussi tamit population bi, quartier bi, parce que boo xoolee souvent dañ ciy sotti ay mbalit muy fatt.
Bon, chaque jour donc war nañ ci sensibiliser gars yi quoi, pour ñu ci mën a jug quoi. Mais di rafetlu vraiment initiative bi, ay ndaw li lay njëriñ seen quartier quoi. Vraiment maa ngi ciy am kontaan bu wër wër. Dañ leen di sensibiliser, di leen xamal ni donc fii du tuurukaay mbalit. Bon, boo xoolee chaque jour oto mbalit day ñëw, ku bëgg a tuur mbalit nga xaar ba oto mbalit ñëw nga ñëw tuur ko. Mais di jël ay mbalit di ko sotti fii muy fatt, donc nga yaa ngi pénaliser ñi nga xam ne ñu ngi dëkk à côté. Donc loolu tamit donc dañ koy ñaawlu trop quoi. Vraiment ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, vraiment ñi xam ne fii du fu ñuy tuuree mbalit quoi. Donc vraiment ñi na leen sensibiliser daal, vraiment xam naa ñàkk xam la rek quoi. Di woo ñëpp, ah, di woo ñëpp vraiment, di woo Sam-Sam 1 ba 3. Donc vraiment 1 ba 3, di woo ñëpp, ñëpp ñëw, xam nga ñu ñëw assister fi, seetaane fi match bi, toog naanandoo ataaya, naanandoo jus, naanandoo boisson, ñaan Yàlla, Yàlla may ñëpp ñu gën ñu feete ko guddi gi. Loolu ñaan Yàlla quoi.
Waaw, li ma ciy wax daal mooy lu rafet la. Lii ngeen def nii lu rafet la, te lii ngeen def, ah, fii daal moom tumuranke woon na fi, waaye nag sant nañu bi ngeen fi ñëwee. Waaw, sant nañu tamit xale yu góor yi bu baax a baax a baax a baax, ndax ñi ngi jàpp ci mbedd mi, di jàpp ci canal bi, di jàppale seen yaay yi. Waaw, sant nañu xale yu góor yi fi nekk bu baax a baax, te di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wërsëg wu yaatoo yaatoo wu ñu yore seen waajur yi. Waaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, te xam ne ñoom ay jàmbaar lañu, ay ñafekat lañu, te ku leen di jàppale dinañ liggéey dëkk bi liggéey boo xam ni bu mucc ayib lay doon. Sant naa leen bu baax a baax a baax. Sama mbokku jigéen yi bu baax a baax a baax, ñoom ñu gën a góorgóorlu, ndax kuy defar rek ñun lay defaral, ñun lay defaral ak sunu njaboot. Ku bëgg a set, ah, sunu santé la ñu bëgg ak sunu wérgu yaram ak sunu wérgu yaramu njaboot. Kon nag maa ngi wax sama mbokku jigéen yépp, bu ñuy tuur ndox yi ñu segg ko bu baax a baax a baax a baax, bu ñuy ba kii ñu bale mbedd mi, mbela mbedd yi ba mu set wecc wecc. Ñun de sunu mbedd mi dafa set, sunu buntu kër yi kenn du fi tuur ndox, dañ koy bale ba mu set set. Waaw, set daal moo wóor.
Di wax ne initiative bi ñu ngi koy rafetlu ci jeunes yi, parce que lii dafa am solo quoi. Ay jeunes ci koñ di xaar ñu dara ci état wala ci maire wala leneen, ñoom ñooy jël seen initiative bopp, seen xaalis, seen alal di ko def fii. Loolu am solo la quoi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax vraiment. Man moom foofu li ma fay wax mooy population bi ñu bàyyi xel loolu, parce que ñoom ñooy tuur saleté yi ci biir canal bi, mooy ceeb bi ñuy tuur ak saleté yooyu ak mbalit bi, yooyu mooy indi fatt-fatt yi. Su ko defee jeunes yi ñoom lottu nañ si di ko dindi chaque jour. Léegi nag population bi moo leen mën a dimbale. Incha Allah, comme ñun ay acteurs lañ, dinañ ci def benn sensibilisation, dugg si kër yi, ñu waxtaan ak ñoom quoi, pour ñu moytu loolu quoi. Tamit ñu ngi invité ñëpp vraiment, jeunes yeeg maire yeeg paa yeeg ñëpp, ñu ngi leen di invité foofu. Ba pare di wax ne ñëpp ñaan, ñaan dafa am solo quoi. Ñaan ak sarax day maye ndam. Ba pare ñuy ñaan jeunes yi tamit, lii ñu def nii, jàppoo bi ma gis ñu koy jàppoo nii, nañ ko continuer. Koñ dooley koñ mooy ay jeunes yu jàppoo, kenn bañ a xëcc di jëmale sa kanam sa intérêt quoi, mais nañ ñëpp jàppoo, dafa am solo quoi. Mais bu kenn siisu, siisu baaxul si koñ, na ñëpp jàpp. Man nag loolu laay gën a xiir si jeunes yi quoi, ñu jàppoo rek seen koñ jëm kanam. Canal bi tamit bokk na si canal yi gën a set si canal yi, mooy chaque jour, chaque 15 jours wala chaque un mois booy dañuy faral di ko di lii moom du guléet quoi. Yooyu tam ñu ngi leen si encouragé bu baax a baax.
Donc tey nag ñu woowoon leen fii nii pour di préparer sunu final bi le samedi. Comme tey dañu woon ne dañuy def benn set setal. Set setal bi nag dañuy ñëw ci canal bi nga xamante ji ni moom mooy récupérer l'ensemble des eaux yi nga xamante ne des eaux usées ak ndoxu taw yi dañuy dajaloo fii nii mën a ñëw ci canal bi. Mais le seul problème qu'on a mooy que ne tey jii dañu constater la population, ñoom saa bu ñuy tuur si ndox du ñu sóoraale maanaam poubelle yi nga xam ne moom mooy nekk ci seen ndox yi, c'est-à-dire que mooy mbuus yi, mbalit bi bu ñëwee, au lieu ñu seppi ko, dañ koy booleeg ndox mi rek ñu dugal ko. Bu ko defee ndox moom noonu bu ñëwee dafay bloqué mbalit bi, dafay bloqué ndox mi ba ndox mi dafay defar retour ci biir askan wi, dafay defar retour ci tali bi. Bu ko defee dañuy yaakaar ne canal bi fees na, te fekk classe bi canal bi feesul. Maintenant ci côté boobu nag dañuy bëgg a sensibiliser la population. Ñoom rek ñoom ñoo mën a taxaw ci canal bi mu mën a récupérer ndox mi da mu war a demee. Sinon rek ñoom bu ñu amul sensibilisation boobu rek de canal bi du fees te ndox mi dina retourner waat ci biir askan wi. Bu ko defee dina indi yeneen jafe-jafe quoi. Tey jii nii association la, c'est une association bi nga xam tey jii nii c'est les jeunes qui sont là di œuvrer volontairement ci lépp loo xam ne mooy ci côté cadre de vie bi. Cadre de vie nag boo koy wax mooy lépp luy environnement, salubrité, lépp loo xam ne day tax dëkkuwaay bi dafay mucc ayib.
Dañoo dajaloo di waxtaan, di xool lépp loo xam ne dinañ ko mën a def par rapport ak ci dëkk bi. Maintenant, li ñu motiver nag mooy que ne tey jii dañu xam ne dañoo toll ci jamono boo xamante ne Sam-Sam, d'une manière générale, Diamaguène Sicap Mbao dafa war a soppi xar kanam. Ñun nag, li ñu approche bi ñu njëkk a def mooy ñun la jeunesse bi nga xam ne moom moo nekk fi, ñu dajaloo nekk benn, taxaw pour mën a liggéey pour sunu gox mën a am kanam, soppi xar kanam. Bu ko defee aussi tamit ñu wàccaat ci tamit ci population bi, wax leen ne kat ñun tey ji seen i doom, ñun ñoo pare pour defar gox bi. Li ngeen ñi mën a jàppale rek mooy fexe yéen lépp loo xamante yéen a ngi koy sotti fii nii rek, ngeen segg ko. Boo leen ko seggee nag, ndox mi nga xam bu ñëwee dina mën a jàll. Leneen li ci des nag, ñu dinañ ko jël en mesure par rapport ak liggéey yi nga xam ne ñun en tant que jeune loolu la ñu war a def, ñu def ko, incha Allah. Tey loolu soo ma ko posé, dinaa ci sawar a tontu, parce que tey, comme ni nga ko waxee, Yàlla def na ñun bokk nañ ci ñi nga xam dañ doon participer ci élection locale yi. Yàlla def ñu gagné, à l'occurrence avec notre maire Cheikh Aliou Bey, muy la coalition Yewwi Askan Wi. En primo mooy tey jii nii ki nga xam ne moom la ñu àndal, Cheikh Aliou Bey, expert la ci domaine boobu. D'abord, lépp loo xam ne cadre de vie rek, expert la ci. Mu ànd ak équipe boo xam tey jii ne ñoom, par rapport ak lépp loo xam ne dafa nekk ci cadre de vie, am nañ ci benn expérience. Donc tey jii loolu déjà rek primo, loolu benn avantage la. Benn bi aussi tamit, tey jii nii ñun en tant que population bi, dañuy def approche avec la population, wax leen ñoom lan mooy seen bëgg-bëgg, lan mooy seen jafe-jafe par rapport ak li ñu soxla. Bu ko defee ñun aussi tamit avec l'équipe li municipale, ànd ak ñoom liggéey pour mën a changer xar kanamu Diamaguène Sicap Mbao, mais plus précisément à Sam-Sam. Waaw, balaa suba damay wax ne tey comme set setal bi jàll na, tey bu ngoonee aussi tamit dañuy def benn flambeau, dajale waa Sam-Sam yëpp, def flambeau, wane ne suba am na lu ñuy préparer. Dinañ def benn genre marche, def flambeau. Bu ñu paree ci flambeau bi, dinañ tax dajawaat ci place publique bi, def tanière bi, seetaanandoo tanière bi, waxtaanaat pour mën a préparer la finale. Finale bi aussi tamit, bii mooy deuxième édition. Defoon nañ ko 2019, mais dañ koy defaat en bii mooy suñu deuxième édition. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, parce que yaakaar naa Sénégal toll na foo xam ñun ñëpp nekk nañ benn, xol yi nekk na benn, ñëpp a ngi ñaan pour ñu Yàlla may ñu ndam. Bu ko defee aussi tamit mu nekk loo xamante ni dina boolewaat lépp loo xam ne moo nekkoon jafe-jafe ci ay nit, ci ay loo xamante ne ay divergence par rapport ak dëkk bi fu mu toll woon. Yaakaar naa bu Yàlla dogalee ñu jël ndam li rek, yu bëri dinañ ko fàtte. Looloo waroon moo taxoon ñu ne nañu toog en tant que Sam-Sam, ni ko yeneen dëkk yi di defee, ni ko yeneen di communes yi defee, yeneen régions yi di ko defee. Ñun aussi tamit Sam-Sam ñu def, ñu am taxawaay bu mel noonu, woo suñuy ndaw, woo suñuy mag, woo ko suñuy rakk, ñu dajaloo ci benn espace, seetaanandoo ko, def ambiance, Sénégal jël coupe bi, ñu am ñu feete ko. Sama dernier moom, maa ngi leen di remercier yéen waa Actuvision, Aliou Sow. Wax dëgg Yàlla, li ma koy wax, li may faral di wax rek, yéen da ngeen bokk ci ay jeunes yoo xamante ne leen da ngeen a créer, réussir loo xamante tey jii nii dañ koy rafetlu, yéen waa Actuvision, yow en l'occurrence da yow Aliou Sow. Benn aussi tamit maa ngi remercier waa Sam-Sam yëpp, parce que initiative bii nii ci waxtaan la woon daaw 2019, mais avec de bonne volonté yi nga xam ne suñuy grand yu nekk fii nii, ku ci mel ne Seydou Dabo, ku ci mel ne Tidiane Dabo, El Hadj Ka, Vincent, ñoom Souleymane, ñoom Vieux Gérard, yaa ngi dégg, Mbay si Ndaw, ñoom ñëpp, ku lim doo motal, ku lim doo motal. Mais maa ngi remercier ñëpp, maa ngi remercier ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, ba lépp loo nga xamante ji ni sumb nañ ko ci collectivité territoriale bi, ñu réussir ko. Sénégal jëm kanam, Diamaguène Sicap Mbao jëm kanam, Sam-Sam jëm kanam. Merci beaucoup.